Jërë ngeen jëf ci déglu bi. 4 waxtu fegg na 30 simili ci rajo Futurs Médias. Gannaaw fitna ga nga xam ni moom moo jip ca Ndar Géej ca niki démb ba tey, ki di haut commissaire bu OMVS tey jii ma nga woon ca Ndar Géej. Ñu fàttali ñoom nag seen centre documentation ak archive bi dañu ko lakk. Moom ma ngay woote ci wàllug dal. Ci jamono jooju, Cheikh Bamba Dièye moom fekk baax ca Ndar Géej, moom député bi ni lii lépp daal la ko waral moom mooy ñàkk jox cër goo xam ne nii nguur gi jox na ko cër ñi di waa Guet Ndar ak waa Ndar. Ci jamono jooju, syndicat bi nga xam ni moom moo boot waa kër docteur ya ca l'hôpital bii di l'hôpital régional bu Ndar Géej, ñoom xàppati lu toll ci 2 fan yàlla dañ koy banque seen yoxo. La ko waral moom moo di dal gañ seen dal seen kaw ni ki démb ak yenn ci ay malade yoo xam ne nii jóor nañ leen ay grenade lacrymogène foofa ca hôpital ba. Mbokk yi, loolu nekk li gën a fës ci xibaar yi. Buñ ci boolee tàggat yaram ak Youssouf Bodian, yoonu tool ak Ali Bandel Niang ak li ci yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm. Assane Diouf moom moo nekk ci xarala gi. Nañ ko waxee ca bopp ba, noonu lañ koy dooree. Dañuy dem ba Ndar Géej gannaaw fitna ga nga xam ni moom moo fa jiboon ni ki démb. Ñi nga xam ni ñoom ñoo di nappkat yu Guet Ndar yi génnoon doon manifester ngir ñaawlu ñàkk ay licence de pêche. Loolu nag, kii di haut commissaire bu Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal di OMVS ma nga fa woon ni ki tey jii. Ñoom nag ñu fàttali yenn ci seen i installation, rawatina li nga xam ni moom moo di seen centre documentation et d'archive, dañoo dal ci kawam ni ki démb daal di koy taal. Loolu nag ñaawlu na ko, waaye ci jamono ji moom Ahmed Diané Semega di woote jàmm. Babacar Diong moom mooy directeur u centre ba, moom lañ ciy déglu.
Sentiment bu ñu animé mooy sentiment tristesse. Manifestation yi, comme ni ngeen ko gisee depuis démb ba tey, yàq nañu bëri ci centre bi. Archives yi donc ont été préservées, donc la salle des archives jotuñu si dugg ba taal ko. Ñu dugg ba taal ko mooy bibliothèque bi nga xam ni documentation scientifique et technique la ñu denc foofu. Donc loolu tamit, comme nu mu ko waxee, dañ koy rafetlu. Donc c'est un signe de Dieu. Bâtiment bi moom yàqu na, matériel yi yàqu na. Waaw, amatuñu ordinateur, amatuñu bureau, amatuñu dara, amatuñu chaise, amatuñu fauteuil, amatuñu daal, amatuñu daal condition ñu mën a permettre ñu travailler. Loolu moom gis ngeen ko yéen ñëpp, ñëpp si teg seen bët. Symboliser bërëb bi ñeenti réew yi nga xam ni ñoom ñoo bokk OMVS, muy Guinée, Mali, Mauritanie ak Sénégal. Ñoom ñëpp ñuy travailler ci fleuve bi. Donc looloo tax fii symbole lu mag la. Soo xoolee bâtiment bi, premier gouvernement mauritanien fii lañ ko la nekkoon. Nekkoon na également le bureau des travaux publics de la Mauritanie. Donc du point de vue historique, bâtiment bu am solo la ci point histoire OMVS.
Mu nekkoon Babacar Diong di directeur centre documentation ak archive bu OMVS boobu nekk ci Ndar Géej. Mu doon addu ci micro Mohamed Nabi Silla. Ca Ndar Géej googu ko jafe-jafe ya nga xam ni moom moo fa am, député bi di Cheikh Bamba Dièye fekk baax foofa nga xam ni moom moo di Ndar Géej, jiite parti bi di FSD/BJ, di ñaawlu la nga xam ni moom moo fa xew. Waaye moom la mu gis ni lii di nguurug Sénégal lu jig njaage moom mooy njàkk, ndax moo jàppalewul askan wa yeewoo foofu. Cheikh Bamba Dièye ci jokkoom ak Ana Rocha.
Bu doon suñu sago, yu mel noonu du mës a am fenn ci Sénégal, ndax lu mës a yàqu ay doomu Ndar rek ñooy yàqule. Mais jàpp naa ne problème bi toll na foo xamee ni waratuñu taxaw rek ci kaw jàmmaarloo gi am entre policiers yi ak doomu Gendar yi. Li ñu war a xool mooy lan moo sooke affaire bi, ndax Gendar, nee naa leen, poudrière la boo xamee ni ñeenti safara ñoo ko wër. Safara bu njëkk bi mooy suñu digganteeg Mauritanie. Dañoo bàyyi ay intermédiaires yu dul jeex dugg si diggante bi, di jël doomu Gendar yi, di leen exploité, di lekk seen xaalis. Loolu musiba lay doon ci réew mi. Muy benn problème bi. Ñaareel bi muy bël bi, 450 doomu aadama ñoo faatu foofu. Fokk ñu wut ci solution. Boo wëlbati ko booru géej gi yëpp yàqu na, ndax géej gi tasaare na kër yëpp ba yàq école yeeg jumaa yeeg yëpp, plus li nga xamee ni mooy exploitation gaz bi. Te loolu mën a doon loo xamee ne mën na gàllankoor liggéeyu mool bi. Li ci nekk ba nekk ci mooy doomu Gendar yi ak mool yi dañoo jàpp ni yëg ni ci seen biir yaram ni dañ leen sàggane. Bu ñu soxloo 150 milliards ci Guet Ndar ak ci Langue de Barbarie, état Sénégal war ko cee def, nangoo ko ci def, mën a jël 156 milliards dugal ko ci benn stade, wëlbati ko jël 800 milliards dugal ci TER, 300 milliards ci BRT. Yooyu laa ni la mooy problème yi nekk ci réew mi. Bu fekkee ñëpp a yem, bu nit ñi day souffrir, soxla ku leen dimbali, état Sénégal dafa war a bàyyi lu voye bi te góor-góorlu ci li nga xamee ne mooy farata yi réew mi. Li war mooy état Sénégal jël ay responsabilités am, dàq intermédiaires yi, te taxaw am fulla am fayda ci digganteem ak Mauritanie, sécuriser ay doomam, jàppale leen, taxaw leen ci wàllu géej gi, taxaw leen ci wàllu brèche bi. Jàpp naa ne bu état engagé woo ci solution yu mel noonu, amaana lii am démb mën nañ ci mucc.
Mu nekkoon Cheikh Bamba Dièye. Jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug napp gi di Aliou Ndoye, moom ñaawlu na nga xam ni moom moo di fitna ga am ni ki jëmb ca Ndar Géej. Moom Aliou Ndoye di woo ñii di nappkatu Guet Ndar yi daal ñu àndandi ak dal. Muy xam ne ni ay négociation sumb nañ ko digganteeg kilifa yi réew moom Mauritanie ngir am ay jafe lijjanti saafara joogu jëm ci wàllug li nga xam ni moom moo jëm ci wàllug licence de pêche yi ak wàllug pénalité di daan ya nga xam ni moom moo des ngir ñu régler ko. Leeral yeeg Alaaji Njogu Jën.
Ci lu amul benn laq-laqal, ministre bi ñu dénk napp gi ñaawle na bu baax a baax taxawaay ak jëfu nappkat yi Guet Ndar.
Lu may ñaawlu la ba fi mu mën a yem, parce que nag quand même du noonu la citoyen war a waxee li mu bëgg, surtout bu dee li mu bëgg d'abord nekkul ci yoon, parce que li may dégg boobu ba léegi, nit ñi nekkuñu ci yoon. Licence yi, ñun dañu dem dimbali leen, négocier leen pour ñu am ay licence de pêche ci réewum Mauritanie. Réewum Mauritanie état bu souverain la.
Moom Alioune Ndoye yokk si ne mbirum licence de pêche bi ñuy wax, lijjanti leen ko ak réew Mauritanie ba ñu yokkal leen app gi mu waroon a jeex.
Jàpp leen ni 400 licences la ñuy wax. 400 licences yi maanaam, xam ngeen ay ceinture nan la, bu dee ñaar la, donc 200 propriétaires en gros. Proroger seeni protocole accord boobu pour at encore beneen at. Loolu yëpp di ay ngëneel yoo xam ne defal nañ ñu ko.
Wante fi mu toll nii, coow li mooy mbirum alamaan gi nga xam te ne réew Mauritanie da koy alamaan nappkat yi nga xam te ne fay ñu li ñu waroon fay ni ñu ko waxee woon ci déggoo bi dox diggante ñaari réew yi. Alioune Ndoye.
Mauritanie dem na ba may leen troisième trimestre bi fayatuñu ko. Dañu waroon ko fay parce que ci protocole lañ ko xaati. Ñu dindi loolu. Pénalité yooyu, Mauritanie fi may wax ak yow demoon na ba annuler 75% ci pénalité yooyu. Ñu doon continuer négociation bëgg rek parce que dañuy démarrer waat ci lu bees, ñu annuler pénalité yëpp. Waaw, waaye xëy yaa xayti loolu bu nit di la ko liggéeyal doo xëy bis nga taal dëkk bi.
Gannaaw ay waxtaan, ñaari gouvernement yi juboo woon nañu ci weer décembre 2018 ci ne Mauritanie dina jox Sénégal 400 licence pour nappkat yi, waaye ñoom dañ leen a appaloon ñu war a napp foofu lu toll ci 50 000 di 50 000 tonnu jën ci diirug benn at.
Moo nekkoon Alaaji Njogu Jën. Dañuy des foofa ca Ndar ak lii di l'hôpital ba. Ñoom dañoo xàppati lu toll ci 2 fan yi dañ koy banque seeni loxo. La ko waral rek, buñ sukkandikoo ci docteur Sidi Diallo, nee na li nga xam ni moom moo di la fa xewoon démb, grenade lacrymogène yi dañ ko dóor ci lii di l'hôpital bi ba yenn malade sax am ci ay jafe-jafe. Moo tax loolu la ñuy mettali ba nar a noonu mettitlu ba nar a xàppati 2 fan yàlla banque ko seenub yoxo. Sidi Diallo docteur la fa, moom lañ ciy déglu ak Mohamed Nabi Sila.
Ñun démb mardi 4 février dañoo nekkoon di liggéey, dañoo nekkoon di faj ay malade yi nga xam ne seen ñoo ngi entre dund ak dee. Ñu gis ne dafa am ay manifestants yuy ñëw traversé ba fii ba yàq suñu oto yi. Hôpital bi xëy ay gaz fu nekk, amoon na ay malades yi nga xam ne dañoo nekkoon en détresse respiratoire. Dañoo woo administration bi pour mu soutenir ñu si pour ñu rétablir sécurité bi, te dañoo woo tamit mboolem askan wi, dañoo woo tamit nguur bi ñu def li ñu war pour que hôpital bi am sécurité, ndaxte bu weesoo fii na am ay nit yu dee, te waruñu xaar ba ay dee am pour réagir. Condition de travail baaxul, dañuy def arrêt de travail 48 heures yi, dañuy banque suñu loxo. Ñoo ngi fii, ñu fi bugg a fekk nañu fi fekk, waaye dañuy attirer attention population bi, dañuy attirer attention nguur bi, administration hôpital bi nañu def seen wareef, ndax mënuñu continuer di liggéey di jaay suñu bakkan en même temps.
Mu nekkoon docteur Sidi Diallo. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. 39 moom moo bootu ci 4 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Ndati Diop.
Kuréel gi nga xam ni moom moo boot waajuru ku ndongo yi di étudiant yu fekk baax fii ci Sénégal te nekk ca Wuhan, nekk ca réewum Chine, ñoom la ñuy sàkku rek moom moo di seen doom yooyu ñu daal di leen di indi ci anam na mu gën a gaawee, jamono ji nga xam ni lii di coronavirus ma ngay lëmbee moom réew. Ñoom collectif bi daal di yaakaar ni daal ci nguur gi la ñu bëgg rek moom moo di ñu jàppale leen ba seen doom yooyu daal di ñibbisi. Ñoom ñoo ngi ko xamle ni ki tey jii bi ñu doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Kumba Sanjaan Fay.
Li ñu bëgg tey moom mooy moom ci boppam mu wax ak xale yi. Loolu la ñu bëgg, loolu la ñu bëgg.
Laata muy xaajal kàddoom, rongañ yi tuuru ci dënn gi Yoro Ba, yeneen waajurub ndongo yuy dund ci Chine daal di koy wër. Ñoom ñëpp seen xol naqari, mel ni ñu ñuy waajal ci tàgge seeni doom. Ñooñee leen rek doon lu ñu bëgg mooy ñu indil leen doom yooyee ñu bokk ak gépp Sénégal.
Wax leen ne que sunuy doom, doomu réew mee fa nekk. Lañ ca dégg am na lu ca des. Message bi dañ ko tronqué. Lañ ca jot a dégg tiital nañu. Sénégal toll na fi nga xam ne fii tey lu mu bëgg ci àddina bi war na ko mën a am. Li ñuy laaj vraiment président Macky.
Sall mu dimbali ñu dem jëli xale yi.
Bés bu Yàlla sàkk ñu ngi dégganteeg seeni doom yooyee toll ci 13. Ci seen kàddu, ba jamono ji dara jotu leen, ñu ngi ànd ak wér, wante ba tey ñuy xamle ne xale yooyee tiit nañu di dund njàkkare.
Ñoom xale yi dara jotu leen. Yàlla na continuer, mais xale buy yeew war a wuti lu mu lekk 2 kilomètres, boo génnee ci mbedd mi aussi ñëpp lay daw.
Ñuy biral ne wóor na leen ne kilifa yi am nañu relation diplomatique, waaye it koppar gi doy ngir indi seen doom naka yeneen réew yi di defee.
Def comme France, comme Maroc, comme Algérie, comme Tunisie, comme Mauritanie bi ñu gën a jege ba ñu dem jëli. Ñoo ngi ñaan loolu président Macky Sall mën na ko, am na ay xarit bitim réew yu ko ci mën a dimbali.
Donte gis nañ kilifa yi nekk ci secrétariat d'État chargé des Sénégalais de l'extérieur démb ñu dalal seen xel, wante dañuy tëx gumbalu ci lépp luñ leen mënta wax lu dul indi leen seeni doom, seeni njaboot ya nekk ci Wuhan. Donte sori nañ leen ci gis, waaye seeni xol jege leen lool.
Duñ leen mos a bàyyi sunu xel, saa bu ñu jullee ñu ngi leen di ñaanal, saa bu ñu yeewoo ñu ngi leen di xalaat.
Dañuy des ak kuréel gi nga xam ni moom moo di collectif bi boot jàngalekat yi di ay professeur contractuel yu philosophie. Ñoom yi nga xam ni tamit dañoo nekk ci ab grève bu 3 fan. Démb lañu ko door. Loolu la ñu bëgg moom moo di ñu yëkkati blocage bi nga xam ni moom moo am ci résultat examen ya nga xam ni moo jëm ci seen wàllug carrière. Bëgg nañ tamit koppar ya nga xam ni moom la ñu warloo ko lii di tàggatkat ya di formateur ya toll ci 30 million ci suñu koppar ñu daal di koy jébbalee. Ñoo ngi ko xam ne tey jii biñ doon janook taskatu xibaar yi, Umu Kalsum li.
3 fan grève moom la ñi nga xam ne moo di professeur contractuel du philosophie yi daal di amal. Li ko wund nag mooy dañuy laajte rek koppar gi nga xam ne moom la ñu ameel ñii di formateurs yi. Ñoom ñu leen ngi laajaat résultat année yi ñu génn ngir mën leen a may ñu amal seen formation. Saourou Sène nekk secrétaire général bu syndicat autonome bu enseignants yi moyen ak secondaire fii ci Sénégal.
Ay professeurs yoo xam ne philosophie la ñuy jàngale ci lycée yi, ñu commencé def seen formation ba terminer seen formation, ñu war leen jox seen lijaasa, ñu war a jël lijaasa boobu nag déposer ko à la fonction publique pour seen intégration. Ñu gis ni professeurs yi leen formé, état wu Sénégal moo leen fayul, ba tax seeni diplôme boobu ñu téye ko. Téye boobu nag yàgg na, parce que nag mbir mi dañ yaakaaroon ni c'est juste des questions de procédure budgétaire moo taxoon mu yeex.
Ñi di professeurs yi leen rek la ñuy ñaan mooy koppar gi nga xam ne moom la ñu jagleel ñi di formateurs yi mu bañ a jaar ci benn loxo ba yegg ci ñoom ngir mën leen a may ñu jot seen diplôme à temps ba mun a dugg ci fonction publique bi.
Enseignement éducation nationale nee na première année bi budget bi ci ñoom lañ ko logé woon, defee woon nañ ko nu ñu ko war a defee, mais deuxième année bi ci enseignement supérieur lañ ko def parce que dañ ko boole ci formation à distance. Mais que mu doon formation à distance ou présentielle, nit ki bu liggéeyee fay ko, parce que nag encore une fois de plus ñi nga xam ne dañ leen doon former, mais dañ leen soxla bu baax a baax a baax dans le secteur.
Collectif professeur contractuel philosophie Sénégal ñi ngi artu nguur gi ne na àddu ci mbir bi ni mu gën a gaawee ngir mën leen a may ñu continuer seen formation.
Ñu wax ci ñetti ndaw ñi nga xam ni ñoom ñoo faatu woon ci ak lakk. Ñaar ñi la woon sax, kenn ki ni ki démb la mujj faatu ci lalu hôpitalam. Ñoom ñetti gone yooyu tey ji la ñu leen di denc ca sëggi Baqiya ya nekk ca Touba. Ñu wax ci lakk gi nga xam ni jib na ni ki tey jii ci marché Petersen, ay millions yu bari yoo xam ne ni daal lakk nañu la ñàkk nañ ko ca. Bu ñu sukkandikoo ña nga xam ni ñoom ñoo lorule, ñoom ñu jàpp rek ni mbirum courant ma ak branchement clandestin yi moom moo waral lu ni mel. Aïssatou Faye Bodian.
El Hadj Thiaw di commerçant ñàkk lu tolloog 35 million ci sunuy koppar ci ay gëtëm. Installation clandestine bu courant bi moo andi li ni mel.
Te installation clandestine rek la ci tali bi moom rek la, leneen du leneen. Lu mu dee dee 35 millions moom yàqu na.
Mu taxaw ci buntu kantinam, ay nit wër ko di ko masawu. Moom nee na lii bettu ko benn yoon.
Sapeur ñëw nañ, mais biñ ñëwee amuñu accès pour mën a gaaw a dugg ci place bi ndax amuñu fuñ jaar, parce que maire bi moo jël décret barré tali bi pendant un an et quelque. Wax nañu lii, wax naa ko man personne ak mbooloo ni ko li nga installé fii dana fi mas a andi jéyee bis bu ñëwee nag borom kër yi sàmm lañ cee dee.
Khalifa Thiaw nekk ab marchand ambulant, moom itamit daanaka perte na ci lu bari.
Fii moom boo koy xayma instant bi ay millions moo fi lakk, ndax man en fait bërki démb rek dama jënd ay bagages yu bees.
Bagage li si jot a génn instant bi matul 200 000 bi ma réglé ak yeneen bagage yi fi nekkoon, affaire yooyu. Bi ma ñëwee, lu ma fekk lépp lakk ba jeex.
Kenn gaañu ci benn matériel, ñàkkuñu ko ca. Waaye nag Issa Doucouré nekk ci premier étage di ñaawlu bu baax a baax yëf yi na mu demee.
Moi, j'habite juste là en haut sur le.
Man nag maa ngi dëkk premier étage, waaye alhamdulilah kenn gaañu fi, kenn perte fi dara. Waaye jël nañu risque ndax dañoo daal di song li nga xamante ne daal moo di lakk gi, daal di ko fayal suñu bopp ngir limiter dégâts yi.
Pour éteindre là aussi dans la boutique derrière.
Marchand ambulant yi daal di jaaxle lool ci kaw lakk-lakk yi. Nee nañu daañu daje ngir xayma lañ ca ñàkk.
Youssouf Bodian, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, El Hadj Ndate Diop, di nuyu ñëpp.
Tàggat yaram dañ koy dooree ak wàllu karaté.
Ak championnat d'Afrique cadet, junior ak senior, ñu war ko amal kon li ko dalee le 7 février fële ca Tanger ca Maroc. Équipe bu Sénégal kon mu ngi foofule ca Maroc di waajal boppam ngir kon mën a dugg ci jongante yooyu. Le ñu fàttali ci jigéen ñi, Sénégal mooy champion d'Afrique en titre, gagné woon titre boobu ca Cameroun. Ñu dem foofule kon ak yéene fexe ba conserver titre bi, waaye tamit gagné yeneen médailles yu indaale ko Sénégal. Ñu déglu Fodé Ndaw mi nga xamante ni mooy responsable sélection yu Sénégal ci wàllum karaté, ci kon ban taxawaay la ñu fas yéene am ci jongante yooyu.
Ñu doog a agsi, alhamdulilah rabil alamin. Ñu sant bu baax a baax a baax suñu borom. Di ñaan Yàlla may ñu ndam. Que Sénégal njaay yëpp ñu ngi suñu gannaaw. Góorgóorlu ñaax xale yi. Ñu ngi doog a ñëw tey, alhamdulilah. Donc xale yi sonn nañu tuuti, donc tey repos la. Suba bu neexee Yàlla ñu commencé premier entraînement yi. Comme ni ñu ko waxee, c'est le Sénégal qui gagne. Sénégal rek moo war a am ndam. Donc ñaanal leen ñu bu baax a baax a baax a baax. Yal nañu Yàlla may ndam. Te comme ni ñu ko yàgg defee rek, Yàlla may ñu nekk champion d'Afrique comme Cameroun, mayaat ñu yeneen yeneen médaille du d'or yu bare bare bare, incha Allah rabbi.
Kon weekend bi lay doon championnat d'Afrique yooyu lee ca Tanger ca Maroc ci wàllum karaté. Wàllum football ak dogal yi nga xamante ne ñoom la CAF jël, wax ni léegi réew boo xamante ne góorgóorlul ba am stade bu baax boo xamante ne kon mun nañ fa amal football, dañuy ñëw xool su fekkee ne anam yi kon yembul, ñu daal di aj stade bi. Su ko defee yow léegi da ngay dem wër kon ban stade nga war a dalalee kon lii di qualification éliminatoire, plutôt qualification jëm ci Coupe du monde Qatar 2022. Ci commission bi sax bokk na ci kii di Diomansy Kamara. Ñoom ñooy wër Afrique kon ngir xool lii di stade yi laata ay match di fa am. Sénégal ne moom kon dina def lépp lu mu mën ngir stade bi mu am jamono yi, stade Lat Dior bu Thiès, mu wéy di respecter normes yooyu lee laata kon ñuy amal yeneen stade yoo xamante ne mun na am ay jongante fii ci Sénégal. Ñoo ni ci ak Soda Thiam.
CAF dafa daal di taxawal benn commission d'inspection des stades yi nga xamante ni ñoom ñoo war a dalal match qualification ngir Coupe du monde 2022. Ci loolee nag, CAF di xamle ni lu ñeel yooyu la jongante, dootuñu nangu benn yoon di dem ci ay stades yoo xamante ni répondre ñu normes yi. Ci noonee, bu fekkee nag stade yi la ñuy xaar ci ñooma defuñu ko, daañu toxal seeni jongante yóbbu ko ci beneen bërëb. Directeur chargé des infrastructures ca ministère des Sports, gannaaw bañ ko jotee téléphone nag, moom ma ngay dalal xel yi ci lu jëm ci Sénégal. Cheikh Tidiane Sarr xamal ñu ne stade Lat Dior bu Thiès bi nag moom ba léegi mën na dalal jongante international. Mu yokk ci ne ministère des Sports mi ngi def lépp lu mu mën ngir ñu mën a toppatoo stade Lat Dior googule. Commission d'inspection stade yi nag, ay anciens internationaux ñoo ci nekk, ku ci mel ni Kalilou Fadiga, Patrick Mboma, Noureddine Naybet, Daniel Amokachi, Erita Ilunga ak Diomansy Kamara. Moom moomee sax di Diomansy, ci page Facebook am gis nañ ni mag ñu cay xamal ne am na mbégte kontante bokk ci googule commission, lépp nag ngir suqali football ci Afrique. Moom Diomansy Kamara rax si dolli sax ni mënatuñoo nangu benn yoon di gis joueur équipe nationale yi di football ci ay stade yoo xamante ni pelouse bi baaxul, wàllum éclairage naka noonu, ak itam di gis ay banc de touche yoo xamante ni ay chaise plastique la. Commission bi nag liggéeyam dina dem ba ci ndorteelu éliminatoire yi, te stade yi nga xamante ni nag ñoom teguwuñu ci yoon dinañ leen daal di tëj. Ci noonee kon, lu jëm ci Sénégal, nguur gi artu nañ leen ci lu jëm yeesalaat stade Léopold Sédar Senghor gi ñu war a def. Bu weesoo tamit stade Lat Dior bu Thiès, Sénégal nag dina am ab stade bu yees boo xamante ni pose première pierre bi ñu ngi ko fas yéene amal 20 fan ci weeru février gi.
Soda Thiam. Kon ñu jeexale ko ak football ca bitim réew ak championnat bu France. 23e journée bi nañ ko wéyal tey. Bokk na ci match yi bu 18h jotee, Lyon dalal Amiens, Metz moom day fekki waa Montpellier, ñii di waa Olympique Marseille, Saint-Étienne ñoom kon ñooy daje bu 20h jotee foofu kon ca Saint-Étienne match boobu di amee. El Hadj Ndate Diop.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ñu yegg si beneen pàccu xibaar yi, yoonu tool. Tey jii ñu dem ba Matam fekki fa Ali Bandel Niang.
Dal leen ak.
Ak jàmm ci numéro bu bees bu Yoonu Tool bi nga xam ni ak mbégte lañ ci àndal bi ñu koy présenté fii ci diwaanu Matam. Campagne agricole nawetu 2019 2020, baykat yi fare ci doxub Sénégal gi, rawatina ñu yëngu ci wàllum mbayum irrigué, dund nañu ay jamono yu méttee métti ci at bile. Lu ko jëlee ci wàllu yéextaange gi ñu nemeeku ci wàllu offset yi, crédit bi, wala ba sax jëm ci wàllu ndox mi nga xam ne wàccoon na lool ci dexub Sénégal bi ba waral mu ñàkk lool ci bras de fleuve Julool ak Jamel, di ay gàllankoor yi nga xamante ni impact na bu baax a baax rendement yi ñu doon xaar ci wàllum ceeb bi.
Li ko waral bi njëkk mooy affaire wàcce courant bi. On a eu beaucoup de retard. Bi courant bi wàccee aussi, ñu commencé ndox bi daw, canal yi toj quoi. Ndox mënatu yëg parce que canal bi dafa toj. Parce que dañoo commencé pompe rek, canal yi commencé toj quoi. Suñ tiitaange mooy duñ góob te dañoo yore lu ñu war a fay. Comme dañu am ay bor te duñ góob, dañuy ñaan, dañuy wax ne nañ ñu dimbale ngir Yàlla ci bon yi au moins quoi. Vraiment ku amul dara moom, pour nga fay moom problème la. Te boo bëggee dem campagne, la plupart du temps boo fayul doo dem. Dëkk yu bëri ñoo bokk périmètre bi, c'est-à-dire waa Ndouloumadji, ñaari Ndouloumadji, Thiarène, Seydou Abbas, Seydou Sébé quoi, ak Wuro Alpha. Parce que amuñu jéeri, amuñu Waalo. Ba ma yeboo sax ne li tax ñu gën a béy, ñun dañoo yaakaaroon ne au moins dina am lu ci kii quoi. Parce que wax dëgg Yàlla, bu fekkee amuloo jéeri, léegi waalo ji ñu yaakaaroon ne danañu sauver, waalo ji mel ni moom daal ñoo ngi dëkk loxo.
Moo ne sax nag bi seen bët xonkee ci njeextalu weeru octobre jàpp novembre, kër gi di SAED yore encadrement technique bi ci diwaanu Matam amaloon na ay liggéey yu mu jigle woon ci mboolem station di lépp rek jëmoon ci wàllum gasaat kamb yi, maanaam chenaux yi, ngir que ndox mi mun a yegg ci station de pompage yi. Waaye nag ci xalaatu Abou Sall mi jiite SAED ci diwaanu Matam, foo kon baykat yi gën a farlu ci ngir respecter calendrier culturel bi.
Indi nañu pelle pour mu ñëw dimbali gasaat chenaux yi, parce que am na yoo xam ne, xam nga fleuve bi ni muy demee di ñëw, suuf si day ñëwaale. Am na yoo xam ne dafa suulu woon. Naam sax béykat yi ñoo ko war a jël en charge ci seen programme, parce que casiers yi yu ci bëri c'est des casiers transférés, ñoom ñoo ko war a jël en charge. Mais bi jafe-jafe bi amee, jóg nañ ci taxaw ci ut programme boobu ba gasaat affaire yi. Mais jafe-jafe bi li ko gën a indi mooy dañu nekk hors calendrier. Donc aujourd'hui ñun li suñu liggéey yëpp mooy sensibiliser nit yi, indiwaat leen ba ñu respecter calendrier bi, parce que calendrier bi, xam ngeen ne léegi Matam depuis 3-4 ans superficie dafa yokk bu baax. Ñi ngi doon béy ceeb ci nawet ay 4000, 4000 et quelques hectares. Léegi ñi ngi dem ba 7000 hectares, ñi ngi ko bëgg a weesu. Contre saison daanaka amu fi woon. Léegi ñi ngi dem entre 1500, 2000 hectares par campagne, sans compter li ñuy def ci mboq ak soble. Soble bi tam mi ngi yokk bu baax. Ren nii ñi ngi ci actuellement fu ñu toll nii déjà ci presque 500 hectares loolu.
Nu mu munta demee ren safaanoo na loon ak at yi ci gannaaw, ceeb bu bare bi ñu doon xaar jotuñu si, donte nag am na ay pàcc yoo nga xamante ni ñoom jote nañ ci am. Waaye Ibrahima Aliou Thioub di président bi jiitu kuréel gi ngànk baykat yi ceeb yi fare ci doxub Sénégal, foo kon ñu gën a yombalal anam yi ñuy fayee bor ba ca banque ba ngir que paysans yi gën a mën a farlu ngir ci wàccaayu campagne yu teel.
Maintenant ñun suñu retard bi ñaari fan la nekk. Primo, am na ay casiers yi nga xam ne seen sonal bu temps bi ñu doon démarré sonal fleuve bi amuloon ndox pour mën a irriguer kii bi, gars yi dañu mujjoon gas pour am ndox. Deuxième problème bi mooy bañ a rembourser à temps. Xam nga banque moom bu dee rembourser à temps, bu dee rembourser au mois de mai, juin, duñu la jox crédit, day xaar ba nga rembourser à 100 %. Retard boobu nag foofu, retard bu bëri foofu la nekk, parce que banque normalement ñun lu ñu doon laaj, lu ñu doon ñaan rek, boo remboursé à un certain niveau, à un certain pourcentage, ñu may la crédit, maanaam ñu may la sa genn wàll crédit. Lu des ci crédit ñu ne non, non, duñu la jox tant que ne paie pas à 100 %. Ah, boo remboursé à 50 %, nañu la may nga am ndox, nga am ni nga amee ndox.
Mais pourtant yéen a ngi béy di am ceeb, lu tax ngeen am difficulté pour rembourser?
Voilà, xam nga fii habitude la quoi, habitude. Gars yi balaa ñuy rembourser rek campagne jóg. Campagne bu jógee, gars yi yëpp dañu gaaw pour rembourser, mais tant que campagne jógul, gars yi dañu ne ah, nañu xaar ba campagne ñëw. Retard bi nag loolu mentalité bi depuis 10 ans, 20 ans, affaire bi bu mel noonu lañu Matam daal, du Matam rek, vallée bi yëpp noonu la quoi. Même man j'ai fait Bakel, j'ai fait Podor, j'ai fait Matam, mais c'est la même chose. Dañuy xaar ba campagne bi jóg pour ñu mun a rembourser.
Ren ceeb bëri na wala bëriwul?
Non, am na fu mu bëri, mais am na aussi fu nga xam ne amul ceeb. Ren par exemple boo seetee Orkadiéré, Orkadiéré ñoom am nañu ceeb bu bëri. Boo seetee Beeli mi à côté,
Am nañu ceeb bu bëri, mais dans certains casiers aussi y a des problèmes, y a des problèmes, retard bi moo.
Pàcc bu mujj ñeel numéro yoonu tool bile, ñuy intéressé wu bi yoon ci programme bi fi njiitu réew mi di président Macky Sall teg bi mu jëlee lëng yi atub 2012 ak léegi, jëmoon ci wàllu fexe ba gën a suqali mbayum irrigué bi. Ñu gën a intéressé wu sax ci volet bi ñu dippee accroissement, maanaam yokkute fu aménagement hydro agricole yi. Ki ñuy jàngatal situation bi jamono ci doon Matam mooy Abou Sall, di njiitalu SAED bu Matam.
Yoo xam ne ñi ngi defar ay tool yu bees fi ñuy wax Jolol Jaww bi, ñu ngi fay defar benn casier. Soo demee Nabadji aussi, ñu ngi fay defar benn casier. Yooyu ci cadre programme APEFAM 1 bi nga xam ne Agence française de développement moo ko financé. Même projet boobu, APEFAM dafa amaat phase 2 boobu, ñi ngi defar yeneen casier. Commencé nañu casier boobu bi. Casier boobu mi ngi jëm ci à peu près 350 hectares. Casier Ogo Ourossogui dina tàmbali bu yàggul, autorisation yi la ñuy xaar, autorisation défrichement yi. Casier Ganguel commencé nañ ko depuis daaw, léegi léegi mu pare, li ci des bëreetul. Yooyu pratiquement 2000 hectares yu bees yoo xam ne day ñëw yokk ci li ñuy béy. Mais du loolu lekk, à travers yeneen projet aussi ñi ngi def yeneen réalisation.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf, dig daje alarba gi ñu dëgmal.